Koo xam ne boroom wilaaya la woon, daa musa ñëw njaareem ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaloo, ne ko: yow laay siyaar si. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaloo ne ko: mas ngaa dem Tuuba? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko: kaay dem ca ba dikk door a tàggoo. Mu dikk Tuuba am fi ay fan. Ba mu delloo, sëriñ bi ne ko: loo fa gis? Mu ne ko: yaari yëf laa fa gis. Ña ma fa fekk ñépp dëkkuñu fa, waaye ña fa dëkk de, ku faatu suba dem aljana, ku faatu ngoon dem aljana. Sëriñ bi ne ko: li ñu doon wax ci yow dëgg la, maa ngi ko xame ci loolu yi nga gis. Loolu nag day gën a dëggal loolu yi mu waxoon ne ku fa dëkk sa tàbbi àjjana ajuñu ko ci sa jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Bu loolu jàllee nag, war nañoo xam ne jaam bi suñ boroom subhaanahu wa taala du ko bind ngir jaamu ko, ngir mu jaamu ko. Kon ku nekk war ngay jaamu, maanaam war ngay jiima xam jaamu gi mu bëgg ci yow waxtu wu nekk nga koy fexe amal. Jamono ji nag mel na ne koy boo jiital sopp Sëriñ Tuuba xaadalahu lamataloo ci sa jaamu ak jàng xasidaam yi, door caa teg loo cay teg. Wallahu ahlam. Am na ku ma sa ñëw ci Sëñ Tuuba xaadalahu lamataloo ne ko: dama laa jox sama bopp, bëgg nga nangul ma ko, jox naa la itam ab xayma aku gëléem. Sëriñ bi ne ko nonguleef na la ko. Daa di rendalu gëléem ga, ñu fees ko, lakkal ko ca yëfi biir ya, mu reer ca, xëy ca ndéegu ca ngir rafetal njortam. Mu door a dellu. Ba mu delloo moom yi ca gànnaar, fekkaat fa gëléem ga ak xayma boobu nga xam ne moom la joxoon sëriñ bi, mu daal di yuuxu ngir yéemu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi xaadalahu laamataloo daa bëgg te lor kenn, moo tax boo ko joxee loo xam ne àndut ak man-man, faaw mu fexe ba mu dellusi ci yow ci anam ga ko boroomam digal, moo xam ci saaxir lay doon, mel ne mu jox la ci xaalis lu ko ëpp, wala ci baatin, mel ne ni mu def fii. Su ko defee nag daa am lu dugg ci waxin yi loo xam ne naar bi daf koo wax ci biir te indiwuñ ko. Am na itam lu mu wax sëriñ bi luy xamle ak néew dooleem akuk sonnam ci yoon wi. Yu mel ni nag li tax ñu koy dog ba duñ ko indi, am na njariñ luñ cay jariñoo ci waxtaan wi, te mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi def ak li mu wax. La ca des nag day sonnal képp koo xam ne képp ki bëgg a mokkal waxi sëriñ bi, ci nga xam ne lépp ay leer la, nga xam ne da ciy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ni ñu koy defee ci alquran. Am na ku mas a jébbalu ci Sëñ Tuubaa xaada lëfu la mataloo ba noppi ne ko: bu ma fi jógee day bañu rob ma, ñaari way laaj yooyu yi bala ñu faa ñëw na nga leen fa jiitu. Sëriñ bi ne ko: danga yëgul ne ruuxu taalib bi yépp di bu ñu génnandoo woon àdduna, ñu rob leen kenn ku nekk, ñaari way laaj yooyu yi di laaj naan maa rabbu ko ak kan mooy sa borom, wa maa diinu ko lan mooy si di diine, wa maa dalilu ko luy sab tegtal. Nee na ñooñu dey bala ñu ko wax fa lañ may fekk, te du caagi néeg nag dama fay njëkkanteeg ñoom. Loolu li muy leeral mooy ànd gi mu ànd ak boromam subhaanahu wa taala ci lépp. Ba tey nee na wali yépp ëllëg fa suñ borom subhaanahu wa taala fa lañ may fekk, nam ko waxe ne yajidu ni inda malikin muxtar kullu waliyun lil jinaani yëbtër. Am na nag xeeti mbir yoo xam ne boo ko déggee te fekk yow mosoo jëm sax ca yoon wa koy xamle, dana la jaaxal, te boo ko weddee wala nga di ko sikk, Yàlla képp ngay weddi, moom ngay sikk itam, ndax kaman loolu yi waxtu wu nekk Yàlla nee na lay wax, waxtu wu nekk Yàlla may na ma lay wax. Yàlla nañu Yàlla xéewale ak gëm akuk dëggal. Wallahu taala huwa ahlam.
Am na ku ñuy wax Ahmadou Sow. Moom Ahmadou Sow moomu mas naa jóge Maatam ñëw Gànnaar di seet si Sëñ Tuubaa xaadalu la mataloo, bëggoon itam bu yegsee nattu sëriñ bi ci arab yu jafe. Bi mu agsee wax ko taalibe yi, Sëñ Tuubaa xaal mataloo ne ana moom, ana moom, xëy na waxinam la. Ñu ne ko kenn la ku fi yegsi, maanaam gan la ku fi yegsi. Sëriñ bi lu mu doon? Ñu ne ko yow la soxla. Sëriñ bi ne bisimilah, ne leen ko mu yegsi. Waaye moom day ba muy jox sëriñ bi loxo mënta wax benn baatu arab, Faatiha sax mënatu koo tari. Bi ko sëriñ bi joxee loxo ab diir daal di muuñ, mu xam ne feeñu na ko. Ba mu bàyyee loxoom lépp door a dellusiwaat ci boppam. Sëriñ bi ne ko ana lu doon saw yoon? Mu ne ko man kay won nga ma. Sëriñ bi ne ko Ahmadu, li nga wax dégg naa ko, waaye danga xamul ne Yàlla mi nu bind digal ñu tere ñu dana dikk ci àdduna ami jëmmi doomu aadama ne ñun, ami kër ne ñun, di saytu jigéen ñi ne ñun, di am ay doom ak ñoom ne ñun, di fi bàyyeekoo ñu di ko denc ci suuf ne ñun, te kooko dey diisu ko xam. Bi mu waxee loolu mu ne ko kon yowa, daal di joxe boppam. Bu ñu xoolee nag lu bari ci waxtaani sëriñ bi xaadala mataloo dañuy leeral bu wér ne daa yor jëmmi doomu aadama, waaye leneen la moom sëriñ bi. Nam ko waxe: nazaani minal wara baaxil xadiim allamahum bi annani Abdul Xadiim. Yàlla nañu doole dimbale ci boppam. Sëñ Tuubaa xaadala la mataloo nee na fu ma ñaar di tuddee ñetteel naa leen, fu ma ñett tuddee ñeenteel naa leen. Loolu mooy jeex ak seey gi mu seey ci boroomam subhaanahu wa taala. Wax na maanaam ci borom wax na ci alquran, wax na ci alquran loolu. Sëriñ bi itam su ko defee sëriñ bi li tax mu am sañ-sañu wax loolu yi mooy la mu wax ne damma xayaati li xayaatillah allahu daaxilal jinaanillah yajidu ni inda malikin muxtar kullu waliyun lil jinaani yaqtadir. Ndegam léppam dugg na ci boroomam nag, mooy waral meloy boroomam di nekk ci moom. Su ko defee nag am na yoo xam ne ku ci xamul lu bari lay gën ci yow mooy foo tollu di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu yella ca na mu yella ci yow, tey bañ a gaaw a weddi. Sëñ Tuubaa xaadala fu laax maxtaarloo mas naa wax sëñ Jaase Siise radiyallahu taala anhu ne ko ñett dañ leen a def ñuy leen, ñett dañ leen a def ñuy leen te duñu leen: mbir mu yéwén, aajo ju faju, ngërëmul Yàlla. Loolu dañ ko def muy leen te du leen. Mu ne ko foo fekk borom mbir mu yéwén day bëri xéewal yu koy dikkal, foo fekk borom xaajo ju faju xol ba day sedd doonte amul ku koy fobal ak setalaam, foo fekk borom ngërëmul Yàlla nag ab gaanuwaayam sax mënees na cee jàpp. Ñu leeral foofu tuuti, jàpp moom ci ndox képp lañ koy defee, waaye lan moo tax ñépp ñuy jàpp ci ndox? Bëgg a laab képp moo tax ñu koy def. Ka am ngërëmal Yàlla nag te muy dëgg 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 dëgg, kooku de ay waxam ak ay jëfinam ak ay yéeneem ak ay yéreem ak aw yaramam lépp leer lay doon. Nga xam ne bu jëloon ay yéreem di ko taal sax du tàkk, bu doon lakk aw yaramam itam du lakk. Ñu mel noonu nag foo leen fekk ñu néew lañuy doon ci jamono. Boo leen gisee itam te doon ku nar a texe, da nga leen sopp sopp goo xam ne bu ñu la joxoon seenu gaanuwaay sax nga naan. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Cheikh Ka radiyallahu taala ne ko Cheikh Ka, lii nga ma wax, dangaa dem kër Ceerno mu mel ne ak tëbës, nga dem kër Cheikh Gaawaan mu mel ne ak tëbës, nga dem kër Mandumbe mu mel ne ak tëbës, te fii de te mooy gànnaar loxo du fi dajee gimiñ muy sag waar.
Sëriñ bi ne ko li ko waral mooy su ma soxla woon dara ca loolee day ñoom duñ ko am, ndax Ridwaan kat moo yore àjjana te bëggul àjjana sax xeeñ. Maa ngi fàttali ne gànnaar ña fa àndoon ak Sëriñ Tuubaa xamataloo daj nañ coono yow méttee méttee méttee, waaye itam lépp lu ñuy xeemeem tey ak ëllëg wax na leen ne da ngeen ko am. Xam naa coono yooyu moo waral Sëriñ Cheikh Ka mii di wax loolu mu wax, ndax xiif képp daa doyub coono ci doomu aadama, te waxtu wu nekk dañu daan bind ak a jàng, te gànnaar ku ko xam-xam ne nekkul barab bu sedd bu bari ay garab ca jamono jooju. Moo tax waxtu wu nekk war nañuy ñaanal sunu maam yooyu tey sant Yàlla subhaanahu wa taala ci sëriñ bi xaada lahu mataloo ci coono yooyu nga xam ne tey moo waral lépp. Kon ñi ngi taxawal foofu suba ak jàmm incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.